Ma taxawal, yaakaar naa ni kenn dootu ko présenté ci àddina, mu nekk suñu papa Sala Bigué Ndiaye. Papa, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay maa fii, di nuyu suñu caméraman bi, di nuyu nag seen site bi nga xam ne moom àdduna bi yëpp a koy seetaan.
Papa, bis bi tey, lan moo waral bis bi?
Bis bi, Alaaj Doudou Ndiaye Coumba Rose moom la ñuy rendre hommage. Bu ñu ñëwee Doudou Ndiaye Coumba Rose, mun nañ ni l'ambassadeur. Bu ñu ñëwee Doudou Ndiaye Rose, mun nañ ni l'africain. Bu ñu ñëwee Doudou Ndiaye Rose, mun nañ le sénégalais. Mun ñëwee Doudou Ndiaye Rose, mun nañ homme de culture. Parce que Doudou Ndiaye Rose moom moo jël suñu percussion yi yóbbu ko partout dans le monde. Ba tey boo demee Japon, di nga fa gis ay japonais yoo xam ne bu ñu la kottalee cóol wala mbëng-mbëng wala ndeer, nga ne ndax ñi ay sénégalais lañu. Boo demee ba Amérique, partout dans le monde, Doudou Ndiaye Coumba Rose marqué na fa empreinte, formé fa ay doomi réew mi, waxuma ay sénégalais de, ay tubaab yoo xam ni tey ku ci nekk mën ngaa tëgg sabar. Donc mu doon noonu ndaanaan boo xam ni ci askanu ngéwél bari na tey ñu baree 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 bari dem nañu Europe ba Asie, ci Doudou Ndiaye Coumba Rose moo leen génne. Parce que heure musaan am tournée, day dugg ci këru géwél bu nekk, jël fa taaw ba caat, yóbbu leen. Bu demee bàyyi leen fi, ni leen daal leen seen doole dimbali seen i waajur, ndax seen yaay dañoo sonn ci seen kër papa yi, te loolu yéen a war a fay bor bi. Këru géwél gu nekk nag, Doudou Ndiaye Rose jël na fa nit yóbbu ko bitim réew. Kooku tey bokk ci ñi nga xam ne dañuy taxaw seen askan. Doudou Ndiaye Coumba Rose doon na koo xam ni mun nañ ñi bu ñu xamee sabar, njariñ li mu am ak sabar doole ji mu am, Alaaj Doudou Ndiaye Coumba Rose joué na ci rôle bu rëy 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 rëy. Kooku mooy Doudou Ndiaye Rose.
Papa, mu nekk koo xamante ne ni yóbbu na sabar partout dans le monde. Est-ce que tey ay doomam dinañ war a mën a jëlaat sabar jooju, yóbbul ko fa ko seen maam yóbbu woon wala fa ko seen papa yóbbu woon?
Effectivement, parce que ñi ngi ci tey bi. Boo ko xoolee ci Cuuna Njaay mi nga xam mooy taawam ba ci Biram Njaay mii tey, ñoom ñëpp ku ci tekk tey, non seulement dañ naan Doudou Ndiaye Rose, mais ku ci nekk rek Doudou Ndiaye Rose nag. Ku ci nekk Doudou Ndiaye Rose dafa génnul boppam benn yoon. Doudou Ndiaye Rose boppam la jur. Ñoom ñëpp nag, tubaarkàlla, muy Tafa, Arona, ñoom ñëpp su ma limee du ma matal. Ba ci ñu jigéen ñi tey ji ñu ngi dundal art, di dundal culture. Te ba ci sëtam yi tey, ku ci nekk foo mënti dem ci àdduna bi, doo fàtte cosaan bi la sa maam bàyyil wala sa baay bàyyil, muy sabar. Kon ñu ngi koy véhiculer, message mi ngi jàll partout dans le monde, parce que ñoom ñëpp ku ci nekk am nga dàkkantalu Doudou Ndiaye Coumba Rose.
Galaay sama xarit bi nag, nee naa la c'est la ngéwal. Ba tey maa ngi Grand Théâtre, ndax nag ngéwal a woote te daa war a yëngu. Ba tax na ki ma taxawal nii dootuma ko présenté, muy Baye Demba. Baye Demba, maa ngi lay nuyu.
Waaw, mais maa ngi lay fay. Avant tout di déwénati rek, di baalu ñëpp aax, di baalu Sénégal gépp aax. Comme ni mu ko waxee rek, comme na ma ko ñaanee woon rek, na ko ñaanee woon barki démb te buntu kër ga, ñu ñëwaat fii ca Grand Théâtre ci sama bésu baay, muy Alaaji Doudou Ndiaye Rose, di sama seexu pap, muy Alaaji Veseng Fay. Ma leen di ñaanal Yàlla na suuf oyof lool seen kaw. Waaw, tey sama teewaay fii nag, Mor Kumba muy sama frère, mën naa ne sax ñoo bokk. Waaw, ndax ñële ay maamam lan, ñuy sama baay. Kon tey bu wootee fii, ma def teew, groupe 5-5 gépp teew, ak waa kër Padou Ndiaye ak askanu ngéwal daal, ñëpp a teew nan, suñu mbokk artiste fi ne. Waaw, kon tey ma am rafetlu taxaw fii nga dékkaat ma lii, ma am contentement rek. Après ñu war a yëngal seytaane, maa la wax loolu.
Waaye guddi gi tey dafa nar a ala daw me, ndax kenn ku nekk xam na ne ki ñuy sargal di ko cërale daa nekk koo xam ne dafa jël sabar yóbbu ko fu ko kenn yóbbul. Ndax yéen ay sëtam wala ay doomam di ngeen war a mën a jël sabar delloo ko njukkal comme ni mu ko cërale woon?
Waaw, ñu ngi ci tànk yooyu, ndax boo xoolee ñu ngi ci yoon boobu, ci raay boobu lan ne, teggiwuñu tànk ba léegi. Ñuy ñaan nag ñoom yóbbu nañ ko fépp, muy sama baay ak alaaj Doudou Ndiaye Rose. Kon dama ni ñoom fan ko yóbbu dafa sori lool, te fan ko teg baax na, fi ko teg baax na nag. Moo tax ñun ñii nga xam ne ñooy doom yeeg sëti, ci yoon yooyu la ñuy topp. Waaw, tey fii dina yëngu de.
Moom sa waajur wu góor, yaakaar naa bés doxul woon seen diggante, ndax mën nga ci ñëwaatal tuuti?
Waaw, xam nga tey boo seetee Papa du Ndiaye ak sama baay muy Alaaji Veseng Faye, tey maam Koy Faye mi nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay, mi ngi sëy seen kër. Waaw, ñoom it Azo Ndiaye mbokk la rek di sëy, moom it am fa jabar suñu kër muy Aji Maguette Ndiaye, te c'est la famille. Waaw, ndax Azo Ali Ndiaye la bokkal. Waaw, kon dama ne famille boobu benn la. Looloo waral tey Alaaj Doudou Ndiaye Rose ak sama baay kóllëre googu sax. Waaw, te ba léegi nag ñun nag ñu ngi ci tànk yooyu, dara mësul ñaaw. Waa kër Pape Doudou Ndiaye ak waa kër Alaaji Vincent Faye dara mësul ñaaw. Waaw, ndax tey ay doomam dañ dem fawe suñu kër, man mii dem fawe seen kër. Waaw, kóllëre googu nag dafa sax ba léegi te dañuy ñaan mu gën a yokk.
Tey ñuy xaar waa Sañ-Sañ ci guddi gi.
Waaw, tey nag dañuy ñëw ak yeneen i fem. Waaw.
Bàyyi looy pare.
Maa la wax loolu de. Fii day comme na ma la ko waxee woon. Fii faj ak loxo yi jëm ca kaw wàcc. Rythme moom tey lay yëngu.
Ku bëgg Sëñ Babacar Sy, sa loxo ca kaw, sa loxo ca kaw, sa loxo ca kaw. Kuy njaayeen, sa loxo ca kaw. Ñetta la ko góorgóorlu. Dundal, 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 ku dundal yëngu. Ey, may ma ñaata fa ngoone. Wuy, may ma ñaata fa ngoone. Ey, may ma ñaata fa ngoone. Si biir ci waaye Awa Ndiaye. Ku bëgg Sëriñ Babacar Sy, sa benn loxo ca kaw ma gis nii. Papis Fallou. Ku bëgg Sëriñ Babacar, sa loxo ca kaw ma gis nii. Babacar nii nii. Baye Boy dundal. Idrissa Diop. Yaa ca ndaw ñi. Ba ndaw ñi mën nga def soo fees ci seen xel. Musique da koy sentir. Li nga ci lu dama ko tarbi sa si biir jëy ci weeri Awa Ndiaye. Wala maa ngi bay màggal jaxari bay màggal bu mu yore suma jur sa maam birim sa maam bu sa sa maam bu mu yore suma jur dundal Youssou Amady Badiane. Sama waaji, sama waaji, sama waaji, sama waaji ama barki yonent bi maa la bëgg, man ak yow démb la mu sama waaji. Yàlla jàmm yàgg, yàlla ca dee Youssou Dieng. Ku bëgg Sëñ Babacar, sa benn loxo ca kaw. Lu bees sama baay ñaanal na ma ko. Alaaji Doudou Ndiaye Rose, Alaaji Vincent Faye, kii dafa dem tey dina dem ëllëg, kii dafa dem tey dina toppatoo ba tax na ñu ndaw ñi noonooy. Li may wax dafa am solo. Xanaa xamoo sama baay sëñ bi laaxoo noonooy rek.
Mani la daw sa maam la te ci ma
Sidi, dama ne sama baay sëñ bi laaxoo biñ koy jullee, sama baay Doudou Ndiaye Rose dafa taxaw ñu koy jullee teg sama baay mu sëgg. Babacar Ba Bay monsieur ma kuma seen yaay sama cousin. Baba, naw naa la ndax sa fula, naw naa la ndax sa ngor. Soo naawee ma naaw. Teral nga sa yaay, teral nga say bàjjen. Aji daara may sa yaay, ñetti ji may sa maam. Hey, sa jëjëri ma ci may sa xaya nga la baay ba ñëw bu yóbbu sama baay denc ko muy taw. Ndekete sama baay du jaay Rose jënd na këram, ñëpp ñibbi mu toog, taw bi taw ci kawam. Ndekete boobu ma laajte sama baay maa ngi ñëw. Sidi Diop, Sidi Diop wayal.